Mais garaawul.
Saa boo ma bàyyi
Ah, dina ñëw, ah, dina ñëw.
Def
Cap Touba Tour.
Ñaa naka mu
May ma.
Mën na nekk waaw.
Ah.
Bu ñëwee nga taalal ko.
Waaw.
Yaay ñëw na wala sonaa la ko yaay. Wala.
Benn bi daa.
Ñëwaat yaay ñëw na yaay.
Sama téléphone bi laa waddal.
Bu ndaw bi. Bu ndaw bi.
Non, pis bi laa doon récupéré. Damay dawal mu wadd ci tali bi, xam naa oto yi fi jaar rek.
Bu ndaw bi la ah.
Ndaw bi waaw, kenn bu ñu doon wuyoo famille. Billaahi ñu daal.
Waaw. Non.
Sama gars yi siyaar naa leen. Non, kii karakara, kii karakara. Sant Yàlla la ak kii les élites. Ba mu commencé yàgg na.
Même waaw. Waaw, yàgg na tuuti rek.
Borom ñaawa. Yaa. Test micro. Test micro. Yeah. Fajut Adama. Bokk Sénégal. Tournoi Télébon TV, Trophée Afrique Pesage Sénégal. Deuxième demi-finale entre Sant Yàlla. Sant Yàlla ñoo nekk sëñ Mansour ah. Sant Yàlla de quartier Morone et les élites de Tivaouane Peulh. Dafa mel ni 0-0 la. Mamadou Thioub menn mu Thioub menn waaw mu jàmm gën. Te dëkkaat seen daa fii Apix waaw doomu Mamadou Thioub la. Attention Oña Ndiaye bu la ci kenn nax day indi wala du indi, indi na ko. Sant Yàlla ñoom ñoo nekk en bleu. Asafurla les élites ñooy en bleu, Sant Yàlla en blanc. Bu la ci kenn nax, dégagement du défenseur de Sant Yàlla.
Uñaa nag bu la ci kenn nax, dóor na ko ci camp yi. Uñaa bu la ci kenn nax, sant Yàlla gii les élites bii nii ñoo fi éliminé waa banc bi. Ñoom kii ñoom Almuña, les élites ñoo leen éliminé par tir au but. Waaw, ba teg dóor ci leen leen éliminé ne mais ñaari joueurs, ñaari équipe yëpp jàmbaar lanu.
Boo xamante ni bu naqari football la.
Waaw, non, les élites dañoo mën a
Ndax ko ba mu fubalee équipe bi nekk waa Kër Mbaye Fall, lu mu tuddati yow sax.
Laal sa poké.
Laal sa poké, nga xam ne laal sa poké kenn du leen laal. Kon laa xam ne yoon Elix mi mën naa dem sax.
Tey dañoo changé ay maillot sax, mais ñoom maillot. Attention, coup franc bi dóor nañ ko axe centralu sant Yàlla bi nee na leen fii du baax. Bel wàccee, il a fait la passe à contrôle orienté. Lii lan la? Uñaa Ndiaye, bu la ci kenn nax nag, na nga xam ni demi-finale bu njëkk ba mu ngi amoon ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy Puissance ak amul tapale. Puissance moo leen gagné 2-1. Match bu metti, bu xat, bu serré. Défenseur ba dégagé na, dégagé nanu bal bi, day génn wala du génn? Sant Yàlla, attention, cubbu retour de doomu Apix. Xoolama xale bi moo lay ko xool xam ne day liggéey. Ku xool cubbu xam ne xale bi day liggéey. Cubbay baayam, Mamadou Cubbu mooy baayam.
Ndeysaan, waaw, kon jaanam dina wàcc ndax ci bu tamit ancien joueur la.
Cubbu donnu.
Si football laa war a football, si football laa war a football.
Est-ce que ngénte wuñ ko xaalisu nawetaan sax?
Ah, moom lañ ko ngéntee.
Mais nawetaan nag prime bi bariwul de, est-ce que nit ñi nañ ci mën a ngénte?
Mais jamono jooju waa nawetaan la solidarité. Ndax soo amee ngénte ñëppay ñëw di la ko si tel.
Waaw, dañ lay ketal. Waaye nag prime mu nawetaan mënta ngénte Uñaa.
Bu dee prix kese kese.
Prime mu ah wàcce ba mooy na.
Attention.
Uñaa Ndiaye, kon cubbu su fubalee daa war a fubal. Deux wala jag saa un.
Jaksaw 2. Wa année 95 boobu daanaa seetaan nawetaan normal nag, mu nekkoon lu neex nag nawetaan jamono jooju.
Année 95. Boobu xàmmee guma boobu xàmmee.
Ndax boobu attaquant la woon.
Cubbu lan la daan fubal? Xanaa militaire la woon. Dégg naa dafa mënoon a fubal.
Non, kenn du cubb cubb, kenn daawul laal tànk yi laa la wax.
Kon papaay cubbu ndaanaan la.
Ba pare dafa mën ballon de pied. Di weq.
Ma ngay teg bal ba, xale bi teg na bal ba Uñaa Ndiaye, te xale bi gauche la, gauche magique. Dégagé na bal ba. Kenn du Mamadou Cubbu mu ndaw.
Dégage dégage, tubaab weq na ko.
Attention Cubbu Junior, attention. Il a buté sur le gardien. Dañuy dégager wala duñu dégager? Pas pour longtemps. Récupération du défenseur de Sant Yàlla. Attention, il a fait la passe. Attention, tàkkale nañ, arbitre atte na. Uñaa Ndiaye, kon xale bi su fubalee daa war a fubal.
Football daawul football ndax loolu fi Njaay nag kéwlu tëb jëm jëbët. Dara.
Xamul El Hadj Diouf. Xale yi ñu ci bëri xamuñu kuy El Hadj Ousseynou Diouf, la double ballon d'or.
Waaw, mais kon 86 loo si mën a wax.
Mënu ma la cee wax dara nag ndax boobu juddooguma. Attention Uñaa Ndiaye, belle défense de am Sant Yàlla, dégagement de Sant Yàlla. Uñaa 86 mënu ma la caa wax dara ndax 86 boobu juddooguma.
92 nag bañ
92 boobu ñaari at laa am. Ah, Uñaa Ndiaye de añ na.
Ah, loolu la waxee.
Lii la waxal sa ginnaaw.
Te pourtant wax na dëgg, damaa añ nag.
Xale bu ndaw Serigne Omar Konaté.
Ndeysaan. Waaw, loolu ko xam loolu xanaa fekkoon da ma ne mu kenn munu tee ba du ma añ laa la wax.
Daa xam ne añ kat. Man maag Abdou Thiaré naan keroog Sénégal kenn añul, mu ne Uñaa Ndiaye de añ na.
Waaw, ci Omar xale bi waaye lekku sama jëw nag.
Añ nga.
Añ naa bu baax sax. Ndax añ dañoo naaje, ndax dañ ne en tant que match ba jeexul kenn du añ, fekk ma xiif lool, am lu ma mat lu ma naqari.
Añ bi day gën a sakkan sax.
Dama am sax lu ma naqari parce que man dama war a añ ñaa match foog mu jeex. May xaar ba match ba jeex.
Mais arrangé na la ndax kenn añul, yow rek kay añ.
Maa ngi Mor Apati ñoo añ, benn xale bu tudd Mor Apati.
Moo rafet.
Maa ko doon daggal nag. Laa ci ñi am bi jeeg si peme bi.
Maanaam njël gi fi mu toll nii, njël gi yow rek ko lekk.
Man rek maa ko lekk. Ku ñëw na sama xol bi dafa naqari, sama fut bi dafa dëgër.
Sénégal Turquie.
May ñeex di añ, ndeke añ bu wéeti rek moo neex.
Mais Uñaa, lan moo waral ngay sénégalais ñu gëj Sénégal, yaakaaru ñëpp tas, ngay añ?
Sport la, clé mel gañ neexul nag. Waaye nag luy am am na ba pare.
Waa mais war na sa xol war naa metti ba doo mën a añ.
Lu mu métti métti añ naa de. Xaw ma ndax métti na, xaw ma métti, waaye añ naa de. Ndax man sport dama ko nekk loo xamante ni dama naan ku Yàlla na la jox, ku Yàlla na la jox ndam da ngay am ndam.
Ah, yow de da ngay bëre daanu sax di añ.
Ku Yàlla na la xañ ndam da ngay ñàkk ndam.
Mais bëre daanoo gën a metti te da ngay bëre daanu di añ.
Man bañ naa daanu añ boo xamante ni macha Allah.
Waaw.
Ma kay sama bëñ moom bu dammul fenn. Amul fenn fu yàng.
Si buruwoo.
Si buriwuma. Ah, attention.
Maanaam sa bëñ bu mettiwul su buruwoo dul dara.
Te yéen fàtte ngeen loolu.
Te xam nga ni boobu sëñ Omar sax juddoogul 2002.
Mais dafa ko dégg.
2002 takkaguñ sax ndeyam.
Ko dégg ma
Mais xale bi war naa taxaw naan Uñaa Njaay añ na.
mooy cëppee.
Da ngaa mën a añ nag.
Macha Allah.
Fii la toog, nii la toogee, xoolal ñu naan booba naan keroog kenn añul. Mu kobas ma ba mu xool ko, mu ne ma keroog ko daa Uñaa Njaay añ na.
Waaw.
Jëw na la loolu ba ne ko da ngaa jëw wala da ngaa yóbbante, bu ñëwee nga wax ko ko. Daa yóbbante. Belle défense de Thioubou. Attention sant Yàlla, attention les élites de Tivaouane Peulh. Bu la ci kenn nag Uñaa lii baa du wadd, lii lan la?
Sama wecc la muy dindi portable 35 000 la.
Weccet. Waaw, doo ko jox kajaa mu te ni nga ko nii damay ragal wadd. Ay ni ñu barragé moom xoromu na di.
Mais Ibra Mbacke premier tour la toogee nag, bu la ci kenn nax. Borom ñaamar Cheikh Ibra, attention. Bien joué.
Wéq na bal ba ma ngay dem.
Wéq nañu bal ba. Ban tour lan lay fi?
Ibra lañ ñoo xam. Yow gis
Da leen ëpp doole ne day fubal fa fos. Attention. Oundiaye Ndiaye, attention.
ba tey ci sant Yàlla gërëm ñàkk bañ a sant Yàlla.
Ndax sant Yàlla gën. Waaw, attention Oundiaye Ndiaye, attention sant Yàlla. Dóor na ko waaye dóor bi demul, défenseur bi dégagé na. Pas pour longtemps, accélération sur le milieu de terrain, attention. Passe na. Les élites de Tivaouane Peulh. Ana Thioubou.
Arrière leen ñeenti ginnaaw dañuy seetaan.
Attention, dégagement du défenseur. Pas pour longtemps, arbitre bi nee na génn na. Arbitre bi xàmmee naa ko. Arbitre bi zoru kii la, zoru déedéet, zoru puissance la. Xàmmee naa arbitre bi.
Mbaa du andi lu ñool ma. Ñu ko doon wax
Am na bopp de. Waaw, ma ni ku mbëkk dinañ na ko noo fanaanoo de.
jooy.
Moo yey jooy na.
Xool ko ba yàgg na ko jigéen nga.
Attention les élites, attention dégagement. Àjjina mango.
Sant Yàlla.
Mais Oundiaye Thioubou Junior moo jekk équipement.
Ndeysaan daa mën a football nag xale bi.
Xoola xale bi li mu sañsee.
Ndeysaan sa fa kàlla macha Allah.
Xoola xale bi Oundiaye li mu sañsee.
Loolu mu sant dafa jekk dafa
Xale bi li mu seetaan Kalilou Fadiga bariwul. Oundiaye attention. Attention Oundiaye Ndiaye dans le rond central, dégage, centré na góol ba jël na ko. Sëñ Massamba Maas mooy góolu. Waaye góol bii Yérémi moom xam naa kenn du ne gisuma ko de. Mu ngi mel ni Clémentine de xale bi.
waaw day métti bët nag. Mooy bii.
Buntu entrée pout de lay nurool.
Entre moom ba xaañaare la foofu lañ koy sénde.
Xam nga entrée pout Oundiaye.
Waaye ba tey nag
Attention Oundiaye Ndiaye, les élites lu ñuy def. Xale bi day dégager wala du dégager, défenseur bi defar lu wóor. Ah ba mal passe mal exécuté, lu muy def. Day dóor wala du dóor, récupération. Attention les élites, attention sant Yàlla. Attention sant Yàlla. Xale bi génn na. Arbitre bi nee na tuus la. Mooy mu ngi mel ni buntu puut, entrée puut. Xam nga day bëri ay mango Clémentine. Na ngeen def nag. Attention.
bu tus na bal ba.
Thioubou Junior tuus na ko, dégagement du mal dégagé. Mais Oundiaye sama xel dem na ci axe centralu. Oundiaye Ndiaye sama xel dem na ci axe centralu laal sa poké ba. Mooy tabax tam amoon karaw gi turam laay fa fàtte Christophe. Oundiaye sama xel dem na ci Christophe Oundiaye Ndiaye.
Christophe xale ba mu mënoon a football waaye.
Oundiaye Ndiaye sama xel dem na ci Christophe Oundiaye Ndiaye. Attention laal sa poké, attention.
Attention.
Les élites de Tivaouane Peulh, dégagement. Les élites dégagé nañu, arbitre bañ na. Arbitre nee na attewu ma sama yoon newu ci. Nee na football leen, Thioubou paas na. Thioubou paas na, lii lan la. Attention xale yaa ngay xëccoo bal bi. Oundiaye Ndiaye arbitre bi nee na damay arbitre atte na.
Pourtant dara amul de. Jox bal bi mu effacé ko mu daanu mu naan at bi.
Oundiaye Ndiaye bu la ci kenn nax. Waa sant Yàlla ñoo nekk ne yor bal bi waaye dégagé nañ ko ci tuus yi.
Bal ba génn na.
Bal baa ngi ci jaaykatu fleur ya.
Bal ba génn ci
Waaye attention Oundiaye Ndiaye. Tuus nañ ko, longue touche de les élites. Dégagement de les élites, attention sant Yàlla ña ngay pression. Arbitre bi nee na sama yoon nekku ci, Thioubou bëggal nga football. Arbitre bi nee na nga jóg. Attention sant Yàlla ñu ngi def pression ci camp yi, door na ko mal papa, attention góol ba corner. Góol bi de xanaa gémmiñ ko jàpp waaye mënoon naa jàpp lii. Engagement bi mu am moo ma jaaxal man.
mais est-ce que Sadio Mané àdduna Sadio Mané mu fit.
Man ne ñi ñemee Sénégal de man ñemee wonoon Sénégal.
Yow nga jote penalty final.
Oundiaye xaaral ñu xool corner bi après nga ñëw ci Sadio Mané. Attention centré nañu bal bi, mbëkk nañu wala duñu mbëkk. Hey waay lii lan la? Xale ba ay sant Yàlla, sant Yàlla la nii. Sant Yàlla luñ bëgg xale yi luñ bëgg. Abdou Ndiaye au-dessus de la transversale, attention. Waaw.
Soo xoolee fekkee xam nga match.
Ah Oundiaye Ndiaye mi-temps nanu. Te bu ñu mi-temps yow am na loo war a dem def koog ñaari capitaine yi. Kon Oundiaye maa ngi lay bàyyi nga dem te ñëwaat.
La ma doon def lay defaat.
La nga doon def rek ngay defaat.
Kon ba jokko njolu. Waaw, asalaamaaleykum. Ba ñëwee si troisième quatrième journée ci demi-finale bi nga xamante ni moo am ci diggante les Elites ak ki nga xamante ni mooy sant Yàlla. Ñu fekk seen benn capitaine muy Bébéto. Ñu ngay laaj nag match bi dafa mel ne 100% la parce que kenn dominé wul sa morom. Di laaj seen préparation ni ngeen ko préparé ak yéen li ngeen préparé li ngeen nar si match bi.
Ah, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ah, match bi moom mënul métti ndax dañoo joué match de poule ñun ak ñoom ñun ñu 2-2. Léegi nag moo tax match bi mënul métti te demi finale la, ku nekk da ngay indi loo am. Moo tax nag match bi mënul métti te demi finale la tamit dañoo bëgg final.
Mais nag préparé leen ndax ki nga xamante ni mooy final fan yi mu tuddati Amul tappale, ñoom gis nga def nuñ fubalee. Moo tax final bi yéen demi final da ngeen fexe gagné kut kut kut, fexe da ngeen demee ci final ba, ndax final bi day neex lool te la 14 fois sànni mbatt mu takk. Yéen da ngeen préparé fekkee am ngeen ndam di final bi.
Ah, final bi ñu koy préparé moom, incha Allah bu fekkee gagné nañ demi final bi, dinañ ko préparé nu ñu ko war a préparé si boor yëpp.
Waaw, asalaamaaleykum. Ba ñëwee fii si terrain Cité Apix nga xamante ni moo nekk Îlot 2, di fekk suñu benn joueur boo xamante ni macha Allah ñoo koy cubb, capitaine les Elix, di ko laaj nag seen préparation, ni ngeen préparé match bi ak yéen ni ngeen ci nar, parce que boo xoolee match bi dafa nekk 100%, kenn mënul, kenn dominé wul. Di laaj préparation nan la demee ak yéen li ngeen nar ci match bi.
Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum waa C'est le Bon TV, salaamaaleykum Afrique Pesa Sénégal mi nga xam mooy partenaire bi. Donc ginnaaw ba ma nuyoo samay naataango, nuyu tamit ñi nga xam ñoom laa àndal. Donc match bi moom, comme ni ko ñëpp gisee rek, comme ni ma waxoon match bi passé rek, premier mi-temps match bi serré na, serré wul, parce que ñu ngi joué, occasion yaa ngi am, mais bon mën naa ne nii la quoi, parce que match demi-finale moom mënul yomb. Ku yaakaar nday yomb na ngay nax sa bopp. Donc sant Yàlla andi na équipe, ñu ngi joué, mu ngi neex daal, te ñun aussi ñu ngi koy neexal, te aussi ñu ngi koy joué si fair play. Ñu ñaan Yàlla mu jeexee noonu, Yàlla may ñu ndam daal.
Mais yow ban yaakaar nga am na match bi tey am ndam wala du ngeen am ndam? Yow est-ce que gëmoo loolu wala gëmoo loolu?
Waaw, man moom comme ni may ñëwee chaque jour rek, mën naa ni saa yu may génn suñu kër moom dama naan dañuy gagné, mais bon Yàlla mooy maye ndam, te ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam, te gëm nañ ni match bi nañ ci génne ak ndam.
Waaw, kon bu loolu weesoo, ñu doon waxtaan ak ki nga xam ne mooy Thioub di capitaine les Elix. Léegi dégg ngeen li mu ñu wax, kon loolu xel dal na. Di wax nag Yàlla na Yàlla def jàmm ba kuy am ndam am ndam, ñu xaar final bi. Ñii ci les Elix.
Temps entre Sant Yàlla et les élites.
Indi na bal ba.
Ba léegi 0-0 Ouña Ndiaye, match bi serré na.
Ah, match bi nar naa métti ndax
Attention Ouña Ndiaye, attention. Il a centré le ballon, reprise de manqué du défenseur, de l'attaquant de les. Attention, il va centrer ou pas? Ah, dëpp na ko, dippi na ko. Centré na, xale bi ma ngay naaw Ouña, mais récupération du défenseur. Ba tey pas pour longtemps. Il va centrer, retour de hors-jeu.
nag di ngeen amee ndam parce que final bi lay neex.
Ah, le 14 août du yomb. Attention Ouña Ndiaye. Mbëkk nañu bal ba ma nga ca touche ba tey. Bu la ci kenn nax Ouña Ndiaye.
Ah, lu muy saay saay rek ab Sénégal ko gën a saay saay.
Di nga xam ne réew ndekete bu ñu booloowee ñoo mën ñëpp.
Messi naan ay dañoo war a footballaat ak
Dañoo Salah.
Salah naan dañoo war a footballaat.
Attention Ouña Ndiaye. Attention les élites, ils sont en train de faire la pression sur Sant Yàlla, le défenseur latéral encore bataille ña ngay rayante, dégagé nañu. Attention, il a dégagé le ballon, écarté le danger. Le gardien de but de kon Ouña Ndiaye xoolal defa góol ba dégg daa dégagé na, mais góol bi daa xoromu de Ouña.
Billahi lambu di caaxaan.
Attention, mbëkk nañ ko. Sama xel daw na dem na ci Daouda Thiaw. L'axe central de banc bi, attention le capitaine, dégagement pas pour longtemps, récupération du défense. Attention, capitaine sant Yàlla bi nan la tuddati sax? Bébéto. Ouña Ndiaye, Bébéto mooy capitaine u sant Yàlla. Ñoom ñoo am sa xawaare ci foyer ba samedi. Xam naa ni ku fa dem vert rouge dina fa bari. Pierre la Gazelle dina fa bari.
Bébé doomu daa mel ne chrétien la de.
Chrétien la.
Kon de kum fa dëgg ne ma massa
Yàpp mbaam bu nooy bi dana fa bari.
ak yàpp pokeseer bi ñoom ki li Yàlla te yëpp ñu ngi ci ñoom.
Li Yàlla di tere dina ci bari. Li Yàlla di tere dina fa bari, waaye dara. Maa leen luye foyer bi ñu war faa def li nga xamante ni mooy xawaare.
Waaye nag yéen mbokk yéen yem atte.
Déedéet, yemu maak ñoom atte ndax man damay liggéey.
Aha kay, daa mel ne jaaykatu sàngara ak naankatu sàngara, jaaykatu biir ak kuy naan biir ñoo yem.
Ma ni damay liggéey. Ouña Ndiaye bul dugg bul xóotal.
Ah, dañuy waxtaan nag de.
Boo ko xoolee day ñaaw.
Ma ne Ibrahima Mbacke
Am na loo xam ne dafa mën a attention Ouña Ndiaye, Bébéto daanu na, arbitre nee na attew ma. Ouña Ndiaye, arbitre nee na attew ma. Les élites ña nga yor bal ba ca benn wàll ci terrain ba am Ndiaye joxor Jóob indi nañu centre. Ba tey jeexagul. Cubbu Junior moo yor bal ba, delloo na bal bi ci kaaya, waaye góol ba jël na bal ba. Arbitre bi atte na.
Abdou Uña Ndiaye, arbitre bi àtte na.
Gardien bi nag.
Góol bi gaañ nañ ko, waaye da cee boole waale yu ci bokkul, ndax doomu géwél la. Géwél bariwul wax, ay mbokkam la nuru, Uña Ndiaye.
Loolu dëgg la.
Uña Ndiaye, géwél bariwul wax, ay mbokkam la nuru.
Bariwul, ay mbokkam la nuru.
Uña Ndiaye, géwél bariwul wax, ay mbokkam la nuru.
Muy tëbee ni gaa xam.
Waaw, xawaare nag day am pepe ak kaldu.
Pepe suul Jënu dex yi lay doon.
seen xawaare dañuy togg kaldu.
Ba pa ñu baxal ko mu am kaani gu bari.
Dañuy defar ñànkatang.
Ba pa ñu pàcc ci lungom.
Waaw.
Ko daa mu jël la fa ne ñànkatang ceebu dijj bi. Laa ila.
Ñu defaale ci ay mango, ay mango. Attention les élites, attention sant Yàlla. Le crocheté na ko, lu muy def? Day passe wala du passe? Il faut lâcher le ballon gauche. Lâche le ballon gauche. Attention, passe mal exécuté. Lu ñuy def? Xale yaa ngay naaw. Bernard récupéré na bal bi, passe nañ ci kanam. Dégagement du défenseur. Arbitre bi àtte na. Oña Ndiaye, boo bëggee jooy da ngay tooñ ku la man.
Waaw, loolu dëgg la, Wolof Ndiaye wax na ko.
Oña Ndiaye, papaay Ama Baldé nee na gaaroo gaar, geeroo geer, ragal du dem geer.
Wallaay wallaay, pourtant ragal lay dem geer sax de.
Ah kay, ragal day ah.
Kay sélection ñëpp dañoo amoon ndoo fit, am ñoo xam ne nekk ci digg bi rek.
Oña Ndiaye, papaay Ama waxam waroo koo teggi. Waroo teggi waxoy papaay Ama.
Ba tey teggi wu ma ko de, dama ne.
Nee na gaaroo gaar, geeroo geer, ragal du dem geer.
Loolu lay wax, gaaroo gaar, geeroo geer.
Nee na ku bëgg bore de.
Ci rek ndawal lekk sax yombul.
Non, lekk buur la. Attention Oña Ndiaye, sant Yàlla borom xara xawaare bi. Oña Ndiaye, sant Yàlla, ñoo am coup franc. Nu muy demee? Tête du défenseur, pas pour longtemps, il va dégager. Nan lay def? Centré na bal bi. Lan la xew? Luy xew? Arbitre nee na attew ma. Arbitre nee na attew ma, dóor na ci camp yi, défenseurs yi gabaare nañu ko. Lii mooy lan? Le numéro 14, attention récupération, attention passe, dégagement. Waa sant Yàlla, mur de barrière lañ teg, nee nañ dara du fi romb. Sama xel dem na ci Christophe, l'axe central de Laal sa Poké. Oña Ndiaye. Xale bi su ma ko gisee sama xel day dem ci Christophe.
Bu Laal sa Poké bu Kër Mbay Fall.
Waaw, Laal sa Poké dañ fee bàyyi coow.
Fi pour premier match.
Xale yooyu waa puissance ñoo leen éliminé, nga xam ne kon puissance ay ndaanaan.
Waa Seck xanaa dem ci waa mbaar mi bu kii taf la sëñ Mansour.
Mais Oña, Laal sa Poké équipe bu ngand bi ñu yor, waaye waa puissance a leen génne.
Waaye sama xel ne dafa dem ci ki nga xamante ni mooy waa Bun Faaya.
Kon nga xam ne puissance équipe bu mag la yor, Oña Ndiaye.
Saa waaye ñoom dañoo teel a toog nag.
Bun Faaya dañoo teel a ñibbi.
Man ma ñëw Ibrahima Mbacke. Mi neexee nu man gëj naa ko seetaan.
Non, puissance dañoo mën a football.
Ku doon dafa mel ne Barcelone mooy football ak Milan.
C'est que booy Abdou Kébé daa gaaw.
Billaay wallaay.
Booy bu gom fitigu mbër sànni.
Football ba ma jooy.
Waaw. Ibou Kébé maanaam bu génnee ci ex ak central bi daanaka day indi. Bu ko neexee mu indi, mais bu ko neexee day dagg terrain bi à la Sadio Mané. Attention. Day dagg terrain bi. Xale yi toppatuñ ligne de touche di daw, dañuy dagg terrain bi. Bu ñu daggee terrain bi daal di yóbbu seen yaram, góol bi dem ñu enroulé bal bi.
Billaay wallaay. Kon loolu la xale yi football fii.
Xale yi loolu la ñuy football al.
Moo tax match boobu ba tey amaatugul.
Dootul gaaw a amaat.
Match bu neexee dama gëj naa kaa seetaan.
Waaye nag kenn du waa amul tappale nag.
Non, waaw, amul tappale, macha Allah.
Non, amul tappale du kenn.
Parce que soo xoolee amul tappale ko match da ko jël au sérieux. Dañoo teel a dugal ba pare gérer seen camp. Waaw, deuxième mi-temps ñoo ñu teel a dugalaat gérer seen camp. Kon match boobu mun naa ñoom ñaar ñu tolloo doole mais.
Yi ku mel ni Christophe Asafurla, attention, sant na, sànni nañ ko. Ay waay jile, xale bi moo yéene lu bari. Xale bi lii da ngay laal ndànk rek. Alaaji Uña Njaay, kii war ta mbëkk bal bi.
Ko mbëkkee day jóg ci kaw.
Da ngay laal.
Wala mu piqué ko.
Lu mu laal mu doy.
Da ko piqué.
Piqué, xale est-ce que xam nañ piqué?
Ñu piqué. Da ngay jóg si kaw mbëkk ko suuf.
Xale yi xamuñu piqué.
Xamuñu piqué.
Xale yi xamuñu.
Soo ko piqué day am peut-être.
Oho.
Te bal bi.
Uña Njaay piqué góol du ko jàpp.
Anière mi ngay seen ki mooy Bébéto.
Boo ko xoolee xam ne daa liggéey.
Ndeysaan, samedi ñoo na def xawaare bu rëy.
Waaw, ñoo nar a def xawaare, def ay pepe su. Attention, sant Yàlla, sant Yàlla. Attention, profondeur, lu muy def? Day indi, mal exécuté. Uña Njaay, xale bi li mu def mooy mbill.
Bu na de da ko mbill.
Waaw, da koo mbill.
Bu dee ñun mbill la ñuy wax.
Njaay, xale bi li mu def mooy ngaw. Dégagement du défenseur. Mbill, il a raté sa passe. Attention Christophe. Bébéto, nee nañ la nga jóg. Attention, lii lan la? Un contre un. Day indi wala du indi? Day indi wala du indi? Indi na ko. Anamu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Uña Njaay. Bu géew ba pare nag góolu géwél lay góolu. Ba pare xoolal xale bi. Uña Njaay, xale bi góolu géwél lay góolu. Parce que boo xoolee ni mu jëlee bal bi nga xam ne mënoon naa ñàkk.
Moo naa ñàkk, dafa mel ne kuy naaw te naawul.
Xale bee jógee.
Daa mel ne kuy naaw te naawul.
Uña Njaay, sëñ Bas moo jógee nu muy góolu.
Ndeysaan, daa mën a góol nag.
Uña Njaay, sëñ Masamba moo sëñ Bas moo sëñ Masamba Maas moo naqari nu muy góoloo.
Kenn du sëñ Bas, macha Allah, xale bu mën a góol a ngi noonu.
Xoolee sama xel day dem ci Buuna Sarr. Buuna Sarr mel wala Pap kii wala Pap.
Su ma xoolee Mame Abdou, sama xel day dem ci Pape Matar Sarr. Ouña Ndiaye mooy le plus jeune joueur du Sénégal. Attention, indi nañ centre Pape Matar Sarr. Dégagement du défenseur Rassaman. Xale yi lan la ñu bëgg? Laal sa poke. Cheikh Diop moo yor bal ba. Cheikh Diaw ni mu ak ah Cheikh ni mu rek ay waay Cheikh Diaw téer ban ilo 1 Cheikh Diaw boobu la. Ah Cheikh mii daa mel ni mën naa xaar leneen de. Cheikh Diaw mel ni tur fële ka ñoom Alpha ah. Tournoi xale bi Ouña Ndiaye, il fait partie des meilleurs joueurs du tournoi.
Daa mën a football.
Gaañu na, gaañu na.
Gaañ nañ ko.
Xanaa nga jóg ñaanal ko, tuflil ko rek, ndax fi amul médecin.
Xamal ko ni gaañawul noonu.
Yaakaar nga loolu.
Waaw, kii mooy maam Abdou Aziz.
Mais Alaaji, bu la ci kenn nax, Ouña Ndiaye borom mayo bële ca kaw moom mu ngi tudd Cheikh. Cheikh la tudd.
Commencé xale yi de.
Cheikh Diaw la tudd, tailleur la yor, tailleur lay def. Gisoo yaramu tailleur la yor.
Waaw, yaram boo xool ni mu laccaxee nga xam ne kii yaramu téer la.
Tailleur la. Gisoo maas bi mu yor, boo gisee maas bi rek xam ne tailleur la.
Boo xoolee ni dënn bi nooxee nga xam ne ab téer la.
Dafa xaw a zone sax. Teewam c'est que da dul liggéey ci naaj.
Waaw.
Parce que teewu maçon doo am ak teewu tailleur, teewu mécanicien daa am. Waaw, teewu vulgarisateur yooyu yëpp dafa am. Attention.
Bal bi génn na.
Waaw. Attention Ouña Ndiaye, xale bi dugg na. Ki dugg Paul Junior la tudd Ouña Ndiaye.
Ñoo ngi noonu.
Paul Junior bu les élites.
Dugg noonu.
Xale bi match bi passé daa parte woon, xaw ma nag tey lan moo tax mu xaar.
Ah, est-ce que nekkul des forme?
Match bi passé bi ñuy dóor waa banc bi, xale bi daa parte woon. Mais attaquant bu dangereux la.
Junior ngi noonu di dugg.
Boo xoolee taille bi mu yor nga xam ne attaquant bu dangereux la.
Ak nu mu jeexee nga xam ne kii
Sama xel day dem si Souleymane Camara.
deux changement am na ko naa.
Ouña Ndiaye.
Waa sant Yàlla tamit amaat nañ changement.
Bernard a ngi noonu, lekkkatu mbaam la.
Mooy dugg noonu.
Boo xoolee dugal nañu Bernard.
Da ngay tàllal loxo di appel dafa.
Daa ñuul nag ba bula. Ku ko gën a ñuul doo dund.
Dafa ñuul ba. Déedéet, amul.
Bernard a mën a ñuul. Ouña Ndiaye bu la ci kenn nax, attention. Attention Bernard, attention ki Bebeto. Ouña Ndiaye Bebeto day duul. Kenn gaañu ko. Ouña Ndiaye Bebeto nax na arbitre bi. Ouña Ndiaye Bebeto nax na arbitre.
Mais est-ce que xam nga arbitre dafa gaaw soufflé de?
Waaw, andi joueur yi des fois dañuy nax arbitre yi.
Mais xam nga arbitre dafa.
Ouña Ndiaye Bebeto daal nax na arbitre bi. Dara dalu ko. Attention Ouña Ndiaye.
Ay njoolaay gëlëm bi.
Waaw, njoolaay gëléem la yor. Attention Christophe, li lan la? Gol ba jël na bal.
Waaw, ça dégage.
Dégagement. Lu muy doon le nouveau rentrant, bàcc bi rafet na. Ouña xale baa ngay naaw. Ouña xale baa ngay naaw. Abdoul Aziz jox na ko ca kanam. Ouña les élites ñoo mën a fubal. Ouña dañuy indi nañu bal ba. Centre lay doon. Oh, passe balle exécuté. Ouña Ndiaye simet.
Kenn newu fa waay. Simet la.
Babacar Sy. Boo duggee super weñ googu ci kaw moom lañ koy tuddee mbay.
Mbay.
Boo duggee super dañ naan la jafandul ci mbay.
Jafandul si mbay.
Waaw, mbay mooy weñ boobu ci kaw super.
Maa xam weñ bi.
Waaw, mooy weñ boobu ci super. Duggkatu super yi xam nañ li may wax. Ouña Ndiaye duggkatu super yi xam nañ li may wax.
Paul door na bal ba, attention.
Attention. Waay waay jile. Xale yaa ngi naaw Ouña. Récupération Abdoul Aziz. Lan la ñuy def? Défenseur ba récupéré na bal bi. Mais nag Ouña Ndiaye match baa ngi bëgg a neex de.
Da ngaa bëggoon a pont nag. Heureusement joueur bi da koo nand.
Attention, xale yaa ngay dribblé. Une très belle dribble.
Waaw.
Arbitre bi nee na àtte na. Le numéro 14. Mais nag tackle par derrière la. Ko solal bàyyi bëla tubéy bu ñuul yére bu weex. Cey Bernard yaa ñaaw équipement.
Ay njool.
Attention Bernard. Ouña Ndiaye xoolal Bernard.
Dégg nga supporter ko na bis naa
Ouña Ndiaye ñeeku na de. Bernard ta Bernard ëppoon na nii.
daa jeex tàkk sax.
Daa jeex tàkk.
Laay dara desatul si moom.
Fekk daa doon noppalu, day entraîné di taxawaalu rek.
Waaw, loolu la du nelaw.
Amul hygiène de vie, arbitre bi atte na. Non Ouña Bernard feebar bi jàpp na ko. Boo xoolee taar yi sax nga xam daa jeex.
Daa équipe talibé. Mais ab talibé yàgg naa mën a football.
Ouña Ndiaye, Ouña Ndiaye mas taalibe boo juumee ba fubal ak taalibe ci ngay juum.
Waaw, boo leen gagné tey nga dee de.
Da ngay dañuy xeex ak yow. Attention.
Ci sax de waaye day tax am jom nag. Noq la ba nga na ah. Waaye léegi caxate amatul.
Ouña xale yi bàyyi nañ caxate.
Caxate amatul, ñun dañu doon caxatante. Léegi caxate ma leen ma caxate waate.
Mais Ouña nga fubal yàq mas bi. Yow jubluwoo ci woon loolu.
Déedéet. Mais ndeysaan affaire xale. Ndeysaan te amuñu mag mu leen mag mu leen conseil naan lii fair play la te
Yàlla boo rate penalty. Yàlla naa bëgg ndox. Attention wan Elis.
su bañee ndox war naa bañ a bañ ndox.
Attention.
Ndeysaan.
Les élites de Tivaouane Peulh ñoo am coup franc.
Ba tey jeexagul de.
On est dans le dernier quart d'heure du match qui s'oppose entre les élites de Tivaouane Peulh et Sant Yàlla de waa quartier Maron.
Waa Kàcca Maron.
Deuxième demi-finale tournoi C'est le Bon TV Trophée Afrique Pesage Sénégal.
Oña Ndiaye changement encore. Waa sant Yàlla daa mel dañoo bëgg a renforcer attaque bi.
Ah, en tout cas am na ki duggaat de.
Kii dugg nu mu tudd? Nestor la ñu woo, waaye kii ñu woo kan la? Ma jigéen.
Ah, ma jigéen tu ma ne garde katu tali.
Ma nuru comme gàddakatu tali kay.
Jigéen ji garde tali. Trois du matin. Ndeysaan moom la may jox.
Oña Ndiaye sëñ Massamba da ciy boole lu ci bokkul.
Mu ngay dégager ma sax dégager.
Géwél la, géwél la, xaadim mbokk Xaadim Samb la.
Na bal ba.
Attention, lii lan la?
Dégagé.
Lii lan la? Attention, lii lan la? Góol ba ñëw na jël. Xaadim Samb xam nga ni géwél am fit Uña. Xaadim Samb nee na suñu reyee xar bu jigéen rey xar mu góor. Jaxase yàpp bi togg ko, nee na soo ko yekkalee mu teppi la yàpp xar bu góor bi ak seppi la yàpp xar bu jigéen bi. Nga xam ne Xaadim Samb mën a fen.
Li muy féet dem na ba Ndar.
Nee na Uña Ndiaye attention les élites.
Xaadim Samb woon ba tey ak Zénith.
Attention sant Yàlla, récupération les élites, accélération, mauvaise passe. Uña Ndiaye xam nga Xaadim Samb ku ko ëpp fit amul.
Ku ko dàq fen ngay wax.
Ndax nee na boo reyee xar bu jigéen fees ko, rey xar bu góor fees ko, tojate ko, jaxase yàpp bi togg ko, boo ko yekkalee mu seppil la yàpp bu góor gi teg ne, seppil la yàpp bu jigéen bi teg ne. Xaadim Samb wax lii ci télé bi.
Non non non, damaa yaakaar da ngay yàqu na de. Waaye amuñu jom nag.
Amuñu jom.
Te bu soo ko jëlee réew mi léegi gis mu commencé tax di communiquer pour mu amaat poste.
Ñu ànd ak moom.
Moo tax Sénégal nee naa dëkk am na solo lool.
Xam nañ fii dëkkee ko gën a wóor.
Waaye xam na fii dëkkee gën a wóor. Loolu kese dama koy wax.
Sinon ci defet ngay def ak di mantoo ko xaru.
Moo dégg nga dañuy toroxal. Dañuy toroxal sax.
Ah, mën ngaa xaru sax. Oña Ndiaye attention, Bernard def na remise.
Waaye ba tey match métti na ko naan.
Belle déviation de Bernard. Attention les élites de Tivaouane Peulh. On est dans le fat. Ay waay, góol bi jàppi na ko. Door nañ ci kaa yi. Sëñ Massamba jàppaat na. Oña Ndiaye sëñ Massamba ngay naaw. Oña les élites ñu ngi teg pression. Oña Ndiaye les élites.
Yaa ngi dafa teel tiire waay.
Eh xale yaa ngi football Oña.
Ñoo ngay fat bal.
Mais sëñ Massamba ngi def match bu garaaw.
Dégg lu ma la mu ngi sëfe ay bal yu garaaw nag.
Oña Ndiaye góolu sant Yàlla bii gars yi amuñu fayama.
Bal yu yéeme lay sëfe, ay bal yu yéeme.
Oña Ndiaye jëlal Bernard na Bernard.
Ndax benn da ngay xool xam ne
Oña boo xoolee Bernard xam ne lu ko xam ne dara jóg na. Noowee kenn mënu leen regal.
neex ñoo régal de.
Na nga leen jox li nga am rek.
Xanaa ñu jënd ñu léegi boole ci cox cox.
Wala ñu dem ci boulangerie bi jënd saako mburu bu 1000 francs bi di ko poñse. Waaw, na nga suur rek. Attention Oña Ndiaye, Max Mbargane moo ñu ko daan wax, nee na mbër na nga suur rek. Waaw, nee na mbër moom xiif lay bañ. Attention day centré. Lii lan la? Lii lan la? Xale bi moo individuel. Sëñ Massamba mu ngi toj réew mi. Oña Ndiaye sëñ Massamba ngi toj réew mi.
Moo ngay toj réew ma laa la wax di bal.
Oña Ndiaye sëñ Massamba ngi toj réew mi.
Mais bu doon sëñ Massamba, est-ce que xam nga dara du baax ko na
Oña jeex na, teg dóor ya.
tey doo
Fin du match. Maltraité, match très bien bien disputé. Un match très serré entre les deux équipes. Sant Yàlla. Match très serré. On va aller sur les séances de tir au but. Un scénario fatidique de tir au but. Attention. Des séances fatidiques de tir au but.
Eh, jugal jugal, da ngay tax jugal. Solo sa daal.
mbër.
Mu toll nii ñoo ngi ci séance fatidique de tir au but. Cubu mooy dóor. Waaye bas ku ko xool xam ni daanaan la.
Ani yar na nag, waaye parce que ma ngi tàcc gant ya.
Cubu capitaine les élites moom mooy dóor premier tir bi. Day dugal wala du dugal Oña Ndiaye?
Ah, wóorul de.
Loo gis yow? Gauche magique def na ko ca kër ga.
Illallah.
Xale bi moo ibbi affaire, moo ko ibbi woon contre banc bi.
Ndeysaan, masha Allah.
Lan la? Ah waaw waaw. Bebeto door na bal ba contre-pied.
Xale yi dañoo mën a football xala.
Li la ñuy wax contre-pied.
Contre-pied la ko door.
Tikaay sëñ Massamba, attention. Waaw waaw. Ay waay xale yéen, ay waay ay waay ay waay, xale yi ñoo ngi xëcc. Xale yaa ngi xëcc, xaw ma lu muy xëcc nag.
Mais xale yi mën nañu door penalty ko.
Xale yi mën a door penalty. Papis, attention, il l'a fait. Il l'a fait.
Mais ci digg bi la ko dóor.
Ci digg bi la ko dóor.
Xale bi am na fit de.
Daa nax góol bi.
Da koo nax.
Uña, est-ce que xam nga ni kenn rateegul? Bëgg faa xam. Attention Uña, xale bi lan lay def nii? Uña, sëñ Massamba Bas. Ay waay xale yee mën a fo. Uña Ndiaye, xale yee mën a fubal. Uña Ndiaye le sëñ Massamba day jàpp wala Mame Maodo day dóor. Attention, football la mën a boole. Contre-pied. 4 buts à 3. Oña Ndiaye, les élites. Kii sami xam ne day entraîné. Oña Ndiaye, Cheikh Diaw. Oña Ndiaye, Cheikh Diaw. Cheikh Diaw dugal na.
La ilaha illallah.
Oña Ndiaye, Cheikh Diaw dugal na.
Ah, nar naa metti de.
Quelle concentration de Cheikh Diaw.
Ndeysaan, match bi nar naa metti ko.
Ay waay Zapol. Zapol. Waaw waaw. Ah Uña, xale yi door nañu de. Xale yi door nañ ba wër de. Eh arrière leen, arrière leen. Dañoo bëgg roon dugal. Waaye Bernard dañoo bëgg roon jàpp penalty bi. Waaye Bernard ay door Uña. Attention Bernard. Oh. Waaw attention.
Jàpp na ko de.
Attention. Sant Yàlla ñooy dóor.
Mooy door waaye kii di jël élan bu ko moom.
Oña bébét Rona. Waaw waaw. Day door wala du door, dugal na ko. Contre-pied. Uña, xale yi ñoo set football waay.
Day seere seen kila day seere. Ndeysaan ba tey kenn rateegul waaye.
Uña, xale yi sant Yàlla yi rateeguñu, xale yi élite yi rateeguñu. Cey demi-finale bi Yàlla bu mu guddi de.
Final xale du ko see.
Xale du ko zee moos. Tey xale zee na ko de.
Final daa mel ni xale du ko see de.
Xale du ko zee, mais tey xale yi dañ koy zeewaat de, xam ndax tàmm nañ ko.
Mais match bi serré na doom yaay.
Waaw, noonu la, sant Yàlla, équipe bu mag la.
Non mais man mental bi ngeen am ba gérer final bi, série bi ngeen di dóor, mental bi man moo ma ci jaaxal.
Waaw, lii moom mun naan tàmm nañ ko, pression bi moom tàmm nañ ko quoi.
Mais da ngeen yàgg di dem ay série xanaa?
Waaw, yàgg nañ dem série, match bi passe ba ñuy gagné ban bi tamit.
Mais yéen da ngeen 100% yéen ñëppay dugal.
Série lañ leen gagné.
Loolu moo ma jaaxal.
Mais nekk ay xale rek mooy loolu, te nekk si yoonu liggéey rek moo tax. Nii la mën a demee quoi.
Mais final bi amul tapale, du ay caaxaan de.
Mais amul tapale, loolu la, ñoom duñ tapale, mais comme d'habitude rek ñun Yàlla ñu àndal quoi.
Lan moo tax match bi di serré ci biir match bi ngeen mu am intensité su ngeen ñëwee série affaire bi, loolu lu tax loolu?
Mais ay équipe Xam nga tournoi bi ñu ko organisé ak ki ñu ko tuddee mënul yomb, match yëpp nii la mën a demee.
Maanaam complicité bi ngeen am quoi.
Day métti, day métti.
Kon final bi le 14 moom mooy loolu, c'est la fête.
Mais boobu c'est le bon, c'est le bëggee ñu ñëw neexal ko.
Kon félicitations.
La fàtte wax, c'est le gagné. Dañuy gagné yow.